Lu làmb daal di gontoo njàqare ak mbetteel ginnaaw blessure bu Modou Lo. Blessure boo xamante ni dina ko tere mu daal di jongante combat bi nga xamante ne waroon na dox ci digganteeg ak Ama Baldé. Mu doon combat bu yàgg lool, combat boo xamante ni biñ ko jàppee ak léegi war na mat 2 at. Ci diggante bi coronavirus daal fiy jaar kor làmb ji, waaye naka noonu tamit mu amoon ay problème yu bëri yoo xamante ni doxoon na ci combat boobu daal di am. Fi mu toll nii amateur yëpp doon ko xaar seen jàkkaarloo bu mujj ñu defoon ko fële nga xamante ni moom mooy EDK bu Thiès. Daal ci yëkkati woon ay kàddu yoo xamante ni amateur yëpp ñu ngi ko doon xaar, mu nekkoon un combat promoteur. Modou Lo ni ko woon dinaa la duma, Ama Baldé ni ko woon 1 minute 30 secondes dama koy andi ndox du bàyyi yoonam, dinaa la fel daal di jàll. Ki nga xamante ni mooy le promoteur Luc Nicolaï, leeral yim ci andi mooy Modou Lo dafa blessé fi nga xamante ni mooy au niveau de l'épaule gauche, mooy mbaggu gauche bi moom ci la gaañu. Mu doon blessure boo xamante ni ma ngi ko dalee fële ca France fa mu doon tàggatoo. Moom Luc Nicolaï di ñu xamal ni rek am na ay firnde, maanaam ay kayit yoo xamante ni càmbar nañ ko mu firnde ni ki nga xamante ni mooy Modou Lo dafa blessé au niveau de l'épaule gauche. Nee na bi mu ko mujjee gis rek moom ci ay kàddoom Luc Nicolaï, li nga xamante ni mooy épaule gauche bi dañ ko immobiliser. Mi ni fi mu toll nii ba tey Modou Lo dinañ ko convoqué suba, ki nga xamante ne mooy médecin bu CNG bi daal koy càmbar xool ba xam blessure bi ak kayit yi mu andi dina ko tere mu mën a bëre combat ci digganteem ak Ama Baldé. Luc muy xamal ba léegi ni mi ngi delloo lépp ci loxo Yàlla suñu borom, lépp lu ci waroon def na ko ci combat bi, ci wàllu communication, wàllu organisation, wàllu événementiel, waaye Yàlla moo ñëw ak dogalam. Donc lépp mi ngi koy delloo ci loxo Yàlla suñu borom. Dañ di xamale rek ni Modou Lo Ama Baldé dootul mën a amati le 13 mars bi ñu dëgmal. Fi mu toll nii ba tey mu am suscité ay réaction yu bëri ci kon yi nga xamante ni ñoom ñooy dund làmb, rawatina waa Pikine ak waa Parcelles. Waa Pikine bu ñu naan di xamal rek ñoom am nañ mbetteel ci mbir mi, bëggoon nañoo bëree combat bay tooñ sax naan Modou Lo dafa daw combat bi. Naka noonu waa Parcelles ñi ngi naan nangu nañu ndogalu Yàlla parce que xam nañ ni seen mbër borom jom la te njàmbaar la musa wone ci làmb ji. Waaye mu doon loo xamante ni bett na tous les amateurs de lutte. Modou Lo Ama Baldé fi mu toll nii yaakaar naa les amateurs ak képp kuy dund làmb rek dinañ xaarandi ba xam fan lay mujjee ak kañ la ñuy sëgg, ban stade la ñuy sëggee. Yaakaar naa ni mbokk yi, je donne ma langue au chat.